Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ki ngeen gis ci kaw mooy Ibrahima Gueye, Oustaz Ibrahima Gueye, hafizahullah. Yal na Yàlla sàmm ko te aar ko.
Jàngalewu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ak yonantam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer. Moo dama ne leen Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seeni wax.
ñi ngay supporté.
Boo bëggee téeméer téeméer la yem. Diine moom, wax dëgg Yàlla, boo demee ci wirdu baay diw, mooy wirdu yi nga xam ne jógul ci yonante bi. Premièrement mooy day am chef. Te chef boobu di déclaré wirdu, wirdu bi tàmbaleewul ci moom te yemul ci moom.
Moomu ko.
Foofu la xunt bi di tàmbalee.
Moomu ko.
Déedéet, moomu ko. Am na feneen fu wirdu bi tàmbalee. Loolu moo waral léeg-léeg boo jëlee wirdu bi di ko appliquer, dañ lay jox ay charte d'utilisation, ay conditions d'utilisation. Premièrement mooy il faut nga am ndigal ci wirdu bi, parce que wirdu dafa am càlla la gu muy topp. Dafa mel ni xadis. An fulaan, an fulaan, an fulaan, an fulaan, an rasulillah.
Dëgg la.
Noonu la wirdu yi mel. Wirdu yi jógee ci yonent bi rek moo melul noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais yeneen wirdi yi nga xam ne dafa jógee ci ay yeneen nit. Dafa jógee ci ay kii. Yooyu day am lu ñuy tuddee chaîne de transmission. Moo tax ngay laaj ndigal pour jot si. Fi mu ne nii, wirdi wi, buñ la ko jàngaloon ba nga jàngale ko, yow nga jël rek tàmbali di wirdi nii. La ngay wut ci wirdi boo doo ko am parce que amoo ci ndigal.
Ñoom loolu la ñu wax ñoom.
Waaw, non si noonu la demee ca ñoom. Loolu lañ wax, noonu la demee ci ñoom parce que kenn branché wu la, il faut nga jël ko ci ndigal.
Parce que moo tax nga dégg Sénégal yi ba naan jël naa wird.
Waaw kañ, jël naa wird. Problème bi dëgg-dëgg nag foofu la am.
Kon wird kenn du ko jël fenn.
Déedéet, non. Bu dee wird bu baax.
Non, moom laay wax.
Waaw.
Wird bi nga xam ne moom la yonent bi jàngale, moom la lislaam xam.
Kenn du ko jël fenn.
Moom kenn du ko jëlee fenn fu dul si yonent bi.
Si yonent bi dafa jàppandi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Te buñ la ko xasee jàngal, Yaa ka nga xam ne ni moo ko jëlee woon si yonent ba, Yéen a yem.
Jeex na. Yéen a yem.
De mooy jàkkaaroog njabarkat yi, seetkat yi, buxaabakat yi, caaxaankat yi, maanaam mballkat yi, ñi nga xam ne si dañuy nax ay jigéen di leen tëdd, di nax ay jigéen di lekk seen xaalis, di nax ay jigéen di lekk seen pas-pas. Moom Yàlla daf ko ubbiloon li nga xam ne si ni tey moom mooy émission bi daan daw fi nga xam ne si mooy RTS, maanaam télé national Sénégal. Mais lim daan dajji moom mooy da daan dajji li nga xam ne si ni tey mooy sexar, da daan dajji njabar, di dajji bokkaale, di leeral ay mbir yu baree bari loo xam ne si ni tey mi ngi ci biir ñi nga xam ne si ni tey ñooy sëriñu tarixa yi. Mais nag diabolisation bi nga xam ne si ni tey moom lañ ko defal ba nga xam ne si ni tey émission bi mu doon def nii mooy xunt mi, dañ ko suspendi. Diabolisation bii nii tey sufiyanke yi yàgg nañ koo def, wallahi alazim, mais mënoo leen ci dara. Lu tax? Parce que Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, képp koo xam ne si ni tey yaa ngi koy wooteel, maanaam say mbir du fay. Xaadim Njaay Rachid defoon ngeen ko fi, def ngeen ko fi docteur Ahmed Lo ak Ibrahima Khalil Lo, def ko fi ñeneen ak ñeneen. Maanaam ahlu sunna yi, bépp télé boo xam ne si ñu ngi fay dem di leeral dëgg, ngeen taxaw si suuf di woote téléphone, di diaboliser, di seytaane. Pour lan? Pour que ñu dàq leen fa wala ñu génne leen fa wala émission bi ñu def ñu dagg ko. Ndax lan? Parce que buggoo leen dégg dëgg, da ngeen a bañ a dégg dëgg, bañ a dégg dëgg, dëgg Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, waaye di ngeen ko dégg. Gis nga Oustaz Ibrahima Gueye mii ngeen suspendi li nga xam ne si ni tey moom mooy émission bi. Incha Allahu rabbi, émission bi si suñ télé yii si lay continuer. Mooy fan? Mooy suñu portable yi. Te wallahi alazim, dëgg bi xolal fu nekk lay dem. Maanaam émission yi day takkarnaase. Moo tax yéen sufiyanke yi, boo leen yaakaare ne tey Oustaz Ibrahima Gueye ak ñu mel ne ñoom ñuy woote ci Alxuraan ak sunna, da ngeen leen di tere si télé yi, moo tax du ñu woote, moo tax du ñu wax, yéen nax seen bopp. Yéefar yi ñoo leen ci jiitu, te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nettali nañ ko ci Alquran. Yàlla moo tax mu ne: inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasara summa yuglabuun. Allahu akbar. Maanaam tey da ngeen di wax wala ngeen def seen alal wala ngeen di diaboliser, di seytaane, te teewul ne mbir yi day egg. Ibrahima Gueye lan lay weddi? Maanaam tey kuy dem ci njabarkat, kuy dem ci seetkat, kuy dem ci buxaabakat, jigéen ñi lan leen leen di naxee ak ñi nga xam ne si nit ñooy mag yi, xale yi. Njabar dafay alag nit. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Man ataa arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Képp ko dikkal am njabarkat wala ab seetkat, maanaam tey la mu wax nga gëm ko, yow wa weddi nga li ñu wàccee si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci beneen xadis, ci beneen riwaayat, mu wax ne: man ataa arrafan aw kaahinan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbala lahu salaatun 40 layla. Allahu akbar. Maanaam képp ku dem si njabarkat wala si seetkat mu wax la, maanaam tey yow nga dem fa rek, dem bi nga fa dem wala nga seeti ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo jullee 40 jours duñ ko nangu. Mais mbokk yi, lii la Oustaz Ibrahima Gueye di xeex, lii la keneen ak keneen di xeex.
Ngeen ne tey jii tey moom du ko fi waxee. Dëgg Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, tey da ngeen koy nëbb pour di feeñal li nga xam ne si ni say mooy seeni caaxaan. Njabarkat yi, ñaata nit lañ fi yàq ci àdduna? Ñaata nit lañ yàq? Liñ yàq ci société bi kenn xamul lu mu toll. Oustaz Ibrahima Gueye jóg di leeral loolu, di leeral nan lañ war a fajoo ci diine, ngeen du ko fi defee. Incha Allahu rabbi, si suñu télé yii, suñu rajo yii yu ndaw yi, portable yi, si la ñuy continuer émission yi di ko def, di dajji seen tarixa yi, di dajji lépp loo xam ne si ni tey bokkul ci diine ji. Njabar ak shirk moo fees dell Sénégal, te loolu day alak aw xeet, day alak doomu aadama. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Haza huwa allahu alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Lii day continuer bi iznillahi taala. Sunna ci kaw, bidaa ci suuf.